Cortège bu ñuy wër Sénégal di nax askan wi. Waa ji yor na ay dizaine de véhicules, ay fukki fukki oto. Yi mujj jënd mooy benn BMW X7 buy jar plus de 64 millions ak ñaari Mercedes yoo xam ne bu ci nekk li muy jar ëpp na 20 millions. Bi mu ko jëndee matul 3 weer. Waaye boo boolee oto yooyu yëpp mu jënd diggante 2012 ba suñu joon Yàlla tey jii, bi ko enquêteur OFNAC yi évalué, mi ngi toll ci 800 millions. Tuute ko manqué 1 milliard. Ci koo xam ne yow yoroo ay entreprise yuy def bénéfice yu milliard par an, ñaari ndombal tànk yu am solo nga am, muy maire ak député. Ci loolu nag la ñuy ñëw pour ngeen xool ndax payooram may na ko mu dajale xaalis bu doy nii. Bu ñu jëlee poste député bi mu doon, moom Mouhamadou Ngom, ñu gën ko ràññee ci Farba Ngom, salaire am ci 1 million 300 mille lay yam. Xam nga tey alalam ñu ngi ko xayma ci 25 milliards, mais bu ñu xoolee li muy gagné par weer en tant que député, pour mu dajale 1 milliard, waxuma ne 25 milliards, déedéet, loolu daa bari, mais moom Farba Ngom, pour mu am 1 milliard dong, faa mu def chaque weer muy bañ a laal salaire am, muy 1 million 300 mille yi, di ko denc ba mat 64 ans. Dafa mel ni déggoo leen ma. Pour Farba Ngom dajale 1 milliard, faa mu bañ a laal dërëm ci salaire député am, di ko épargner ba mu mat 64 at. Xam nga li yanul maanaa. Même bu ci boole woon salaire u maire am, Farba Ngom mënu fee dajale 2 milliards yu mat ba yegg 25 milliards. Ñun nag, ba ñu yëgee information bi, li ñu njëkk a xalaat mooy bu fekkee ni benn député maire moo mën a dajale lii lépp ci koppar ci diir bu gàtt, mais kon président bi, ñi nga xam ne ñoom itam ay ministre lañ, directeurs généraux yi wala PCA yi, ñoo xam ne projet milliards yëpp ci seen loxo lay jaar, ñoom ñaata la ñu war a am? Ñun question bii la ñuy posé ba tey. Te li muy firndeel mooy Sénégal ñàkkul, ñun ñàkkuñu xaalis bay doon un pays pauvre. Bu ñu defoon li tubaab di wooyee redistribution des richesses, maanaam xaalisu réew mi ñu delloo waat ko askan wi, ku nekk moo xam domaine booy mënti yëngu di nga gis sa bopp Sénégal. Mais benn groupe bu matul 100 personnes, 100 doomi aadama, ñoo jël xaalisu 16 millions d'habitants di ci gundaandaat, di ci tabaxi kër, di ci jënd ay oto, di ci fo. Kon na ko Sénégal yépp xamee noonu, Sénégal newul dëkk bu ñàkk. Ñun dooluñu, xaalis bi dafa demee boor, te ña koy jariñoo amul ñu benn njariñ société bi. Bañ na ko ba lu ñu jël ci askan wi dañ ciy càkkaay di ci caaxaan. Kon taxaw seetlu bi tey loolu la woon. Ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.